PDS di maître Abdoulaye Wade. En tout cas, am na ci ay kàddu fasanti comme le président yëkkati na ko. Bëgg naa nga ñëw dans la forme, la posture, les gestes ak itam anam bi nga xam ne le président doon na ko waxi démb, l'engagement et yooyu yëpp. Bëgg naa nga ñëw ci jàngatal ma ko. Beneen bi des, bëgg naa nga ñëw aussi dans le fond li la xamante yëkkati ko ci ay kàddu, moo xam leen ni on peut s'opposer sans se déchirer et se succéder sans se détruire. Là aussi, c'est important mu ñëw ci. Beneen bi aussi, li mu wax mooy que ni rien de durable ne naît dans la précipitation. Beneen bi mu waxaat ni l'adversaire d'aujourd'hui n'est pas un ennemi, le pouvoir se transforme, le pouvoir se transmet par la seule volonté du peuple et dans la grandeur, jamais par la rue ni par la force. Alors kon lii mu nekk ñett ci ay ponk yoo xamante ne si le président daal dina koy soulever. En tout cas, discours bi, Cheikh, boo ko mënee tënk justement, lan nga ci mën a jàpp? Après nga ñëwaat ci li mu yëkkati benn par benn, nga jàngatal ñu ko rapidement bala may jox Assane kàddu gi.
Waaw, jërëjëf Adji. Le président de la République, di ko jaajëfal ci sortie bi nga xamante ne def na ko démb. En tout cas, liñ ci mënti jàpp rek mooy que ne def na devoir am, def na li nga xamante ne mooy wareefam, def na li nga xamante tamit mag ñi ndono bi lañ fi bàyyoon. Li ñu ciy surprendre nag du bëri, parce que nag ab njiitu réew boo xamante ne moom Sénégal am nga mille chance, ñi la jiite def fi loo xamante ne vraiment ñëpp dañ koy rafetlu. Kon boo ñëwee, askan bi yëpp toog, pour man bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye defee lii rek daf ko war. Muy benn. Deuxième bi mooy président Diomaye bu waxee ne on peut s'opposer sans se déchirer, pour man loolu tamit doon na loo xamante ne moo ko war. Et puis xaarut pour anniversaire jot pour mu wax ko, parce que man dama jàpp ne su ma juumul, ci assemblée générale bi mu doon def, waxoon na ne mu ngi lancer message nation bi pour ñuy respecter statut opposant. Xam le ni que ne opposition wala opposant du ennemi, nañ leen jox cër, que ñi fi jaaroon yépp dañoo joxoon cër seen opposition. Si je ne me trompe pas, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu joxoon comme argument mooy que ne moom ci opposition la jóge, te buñ ko bunt xataloon du jot ci pouvoir. Et puis ñi nga xamante ne ñoo nekk ci opposition bi, ëllëg ñoom ñooy ñëw yor pouvoir. Comme da ngay jàpp ne peut-être man wala keneen mooy gis ne opposant daal opposant la, mais Diomaye moom fa mu toog ci palais, la mu jàpp mooy que ne opposant bu mu gis, maanaam boo ko wanee ginnaaw, maanaam mbubbu futur président la ciy gis. Te nit ki moom, loo xamut lu muy doon ëllëg, pour man même boo ko respecté wul tamit weg ko. Te man weg boobu gis naa ne mu ngi ci ki nga xamante ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax mu ngi koy dund, ndax dund ko nag. Mais nit ki moom ci kàddoom lañ koy jàppee, parce que moom li mu wax waxaat ko, mënees nañ koo jàpp. Muy benn. Deuxième bi tamit, message la boo xamante ne waxul ak ñun ñi nga xamante ne ñooy dund actuel, mais épreuve yi nga xamante ne Abdoulaye Wade traversé na ko, parce que boo defee 26 ans d'opposition, ñu la ciy tëj, di la tëj, di la tëjaat, ba tey sax nga gis Sindiély Wade bi ñu ko joxee kàddu ne ko lan defal message boo xamante ne au nom de la famille, au lieu que moom li nga xamante ne mooy souvenir am ci papam, da nga gis ne lettre bu jóge kaso la. Ça veut dire métit métit bi ñu doon teg ab opposant, fekk Sindiély Wade di am 15 ans. Métit métit boobu moom mooy li nga xamante ne jàpp na ko comme souvenir ci papam. Te man, pour man, waroon na am yeneen souvenir yoo xamante ne moom jàpp na ko ci. J'aimerais Sindiély ñëw wax infrastructure yi fi papam bàyyi, vision claire bi mu fi bàyyi, c'est des souvenirs. Mais tey ci wàllum lu ko metti, gëm naa ne souvenir doom boo xamante ne papam bëggoon na réew, doon opposant, li ko ci metti mooy lettre boo xamante ne kaso la jóge. Ça veut dire ñàkk a weg opposant wala ñàkk a weg l'opposition moo taxoon papam opposé wu 26 ans, ba doomam li ko gën a manqué mooy kaso bi ñu tëjoon papam. Pour man, côté boobu, bu ñu waxee ne un peu respect, un peu s'opposer sans se déchirer, pour man ci anam boobu lay wax. Maanaam joxe na leçon Ablaye Wade, mais pour man tamit joxe na leçon Sonko, jox na leçon ñi nga xamante mooy opposition bi, parce que bu ñu seetee
Jox na leçon boppam aussi, parce que tamit ñoom moom. Lu Sonko nekkoon tamit Loxo ma ngi ci biir.
Waaw, Sonko mooy Diomaye. Sonko mooy Diomaye.
Voilà.
Waaw, Sonko, pour Sonko yóbbaale Diomaye quoi. Maanaam tey jox na leçon ki nga xamante ne moom mooy Sonko, parce que Sonko amul lu mu fi waxut ci bi muy opposé wu. Saaga na fi ku ne, jël na kàddu yu ne yëkkati ko am nit. Te nag déchiré bi sax ci la moowu déchiré bi.
Sonko ko moom. Parce que boo jëlee tey Ousmane Sonko, bu fekkoon bi muy tooñ wala bi muy saaga wala bi muy ñëw ne xale yi génn leen dee, wala bi muy wax ne maanaam réew mi kenn moomu ko, kenn ëppalewu ma fi, mortal combat bi muy wax loolu, bu fekkoon mu ngi indi ay argument, amut problème. Foofu dañuy wax ne mu ngi opposé wu mais désiré wul. Mais booy xool, Diomaye ne woon ci ginnaawam. Sonko moo doon wax. So jo maanaam 10 ans yi ñu opposé wu yépp, Sonko moo nekkoon le déchireur. Mais boo xoolee biñ ñëwee ba bëgg a jël si maanaam nguur gi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit désiré na, parce que moom désiré wul sax yem ci, mais daa dem ci Facebook tam nit ay dëmm ba ñu jàpp. Kon ça veut dire kaddu yi nekkoon ci Ousmane Sonko muy law la mu yàq, Diomaye tamit jëloon na ci wàllam, moo ko yóbbee kaso. Kon ça veut dire opposition nañ leen respecté. Xam nga, ñàkk respecté opposition du weesu nga dem ba kër Farba Ngom taal.
Vraiment.
État waroon laa duma bàyyi la ci kaso bi, sa destin politique mourir, mais ñu may la li nga xamante ne moom mooy amnistie. Mooy benn. Deuxième bi, ñàkk a respecté opposition du weesu nga jàpp ne maître El Hadji Diouf bi doon àtte ay opposants wala doon porter le combat du peuple, nga jàpp ne moom Macky ñoo ànd, nga dem këram jël xëpp dëwlin ba pataas ak pomme de terre, dem ci waañ bi yàq li nga xamante mooy ration alimentaire bu un mois bi mu jëndoon. Pour loolu ñàkk a weg, waxuma la ñoom ñàkkatuñu weg opposition sax, mais ku xam opposant sax ñoom duñ la weg. Leneen ak leneen ak leneen, dem nañ sax ba ñoom génn nañ ci cadre li nga xamante ne moom mooy opposant, mais dañoo dem tubaab bi sax ñoom dañ ko jàppee toon opposant. Ñu teg Auchan, ñu ñëw taaw ay dizaine d'Auchan yoo xamante ne dañ ko taal ci réew mi, ba France jëlaat ci budget wala ñi nga xam ne ñoo implanté les Auchan jël ci seen budget di renforcer waat li nga xamante ne moo nekk alimentation bi. Pour man loolu ñàkk a weg opposant la. Diomaye nag, pour man, bi muy wax ne nañ weg opposant, tagg na Macky Sall ca la mu yëgut. Parce que boo nee nañu weg opposant te yow la lay indi au pouvoir, ki la weg ba bàyyi la, maanaam nga waroon nekk ca kaso ba mu génnee la kaso, ça veut dire dëgg la. Aji démba wax na ne lan moo tax tuddul Macky, mais pour man discours bi aji boo ko gënoon a déglu xóotal nit ci discours, des fois dañ koy tudd ci loo déggut. Gis nga Diomaye bu la nee nañ weg opposant, mooy que na jaaraama Macky Sall bu dee déglu ko, parce que ki ko génnee kaso weg na ko. Man loolu laa gis, parce que moo tax tudd turu nit amut importance, tudd nit ci def-def moo am importance. Te man il a mentionné Macky, man ci sama entendement. Léegi honnêteté pour tudd turam, loolu nag nit xam nga nit doo ko dóor yat ne ko amal honnêteté wala amal courage tudd lii, mais man ci dimension de discours am, pour man tudd na ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall, parce que moo ko may mu tam ko dëmb ba noppi mu génne ko kaso. Dëkk ba, ah, dëkk ba may dund, képp ku la fa tam dëmb doggoo nga àdduna ak àllaaxira. Macky Sall kese laa gis ñu tam ko dëmm, mu ne la waaw dëmm laa, waaye tamit génne naa la kaso, kaay jël réew mi. Loolu gis naa ko. Beneen bi ñëw na ci li nga xamante ne am na expression bi ni mu ko waxee, mooy que ne ci àdduna amut loo xamante ne ñàkk a patience moo ko tabax. Précipitation. Pour man loolu c'est un message boo xam ne daf ko jox maître Abdoulaye Wade. Parce que boo gisee Abdoulaye Wade bu xàddi woon, gëmut Yàlla, gëmut yonente bi, 10 ans yi nga xamante wala 26 ans yi nga xamante daf ko opposé wu, pour man dootuñ ko wax, day décourager politiquement. Pour man message bi non seulement maanaam moom tagg na Abdoulaye Wade, mais daf ko contextualiser dans l'époque actuelle bi nga xamante ñu ngi koy dund. Bu ñu fàtte ne am na kàddu bu ñu koy tooñee, mooy que ne c'est la première fois Ousmane Sonko moo ko wax, ab président di wër gouvernement 10 jours mënu ko am. Ousmane Sonko moo ko wax. Léegi Diomaye, c'est l'occasion ci fi mu taxaw mu ne ko ndaw àdduna, donte ndaw ñee ko moom, mais àdduna dara jekku fi loo xamante ne basé wuñ ko ci patience ak li nga xamante moo nekk ci conscience. Loolu lay wax. Beneen bi maître Abdoulaye Wade moom moo ko daal di moom. Beneen bi tamit, patience bi tamit Sonko mën na ci jël wàllam, parce que tey lii ni moom lenn moo fi am: Ousmane Sonko coûte que coûte dafa bëgg a doon président.
Coûte que coûte bëgg a doon président.
Waaw, coûte que coûte dafa bëgg À quel prix, oui.
À quel prix?
Bonne question. Maanaam coûte que coûte dafa bëgg a doon président, coûte que coûte dafa bëgg a doon maire, coûte que coûte dafa bëgg a doon président Assemblée nationale. Maanaam xam nga Macky Sall, boo gisee bi mu defee discours ca ONU, nit ñi liñ li gënoon capté nit ñi ci moom mooy que ne parcours bi mu def ci wàllum fonction ak administration. Léegi parcours boobu, ku mel ni Ousmane Sonko del xool da koy bëgg am, mais du ko jaaree ci jàmm, ci ay la koy jëndee quoi. Te Macky Sall dañ doon sax dañ ko doon tooñ kàkkataar, dañ ko doon parce que dafa yéexoon, il était un peu lent quoi ci ay affaire am. Te loolu patience moo ko tabax.
Léegi Diomaye dafay gis ne lan moo tax Abdoulaye Wade 26 ans la def te bi mu jotee jot na réew mi. Lan moo tax PS def fi 40 ans yoo xamante ne donte ci seen pàcc am na lu ci nekk ay, mais lañ defar moo ëpp lañ yàq. Mais gis nga yegg si nañ ci nguur. Moom ci boppam xeexul dara ci combat bi. Bu doon combat Pastef, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxuma nag ci côté li mu liggéey ci Pastef, mais li mu liggéey maanaam ci wàllu mobilisation. Pour man ñu bëri liggéey nañ ko fi te nekkuñu maire, moo xam ne te nekkuñu président, moo xam ne moom patience moo ko may li mu am. Kon il a bien raison di wax ci wàllum patience. Patience bi daal ndam la ci Abdoulaye Wade, parce que xeex na 26 ans jotut te muñ na, taxul mu xàddi, te dañ ko doon wax franc-maçon, maanaam franc-maçon bu am patience la woon. Kon bu boobaa, comme ni ñu ko doon tuddee. Te nag ba même bu ko basé wul woon ci diine sax, ngor bi mu amoon, xamoon na ne Yàlla li muy cërale, bés boo muñee mu jox la ci. Mooy benn. Deuxième bi, leçon bi Ousmane Sonko la, muy que ne xeex taxut a jot réew, taal Auchan taxut a jot réew, saaga baayu jàmbur taxut a jot réew, ñàkk a weg kilifa diine taxut a ñàkk a jot réew. Réew li koy joxe muy que ne bu jotee da nga ciy jot. Pour man message boobu la Diomaye capitalisé. Et moom il peut faire sa propre leçon. Mooy que ne xeexul dara lu kenn xeexul Pastef, saagawul dara lu kenn saagawul, tamul dëmm kenn lu kenn tamul dëmm nit, taalul lu kenn taalul, waxul France dégage lu ko kenn waxul. Mais gis nga ne bi Yàlla kii, da ngay xool ki gën a timide ci Pastef, moom la Yàlla jox nguur, ki gënoon a nëbbatu ci Pastef, moom la Yàlla jox nguur. Kon leçon la boo xamante ne.
Man mën na am Yàlla dimbali na ko, bokkoon ci ñu doon taal wala ñu doon joxe essence peut-être.
Ñi doon joxe essence.
Am na ñu doon joxe essence, am na ñu doon taal, mais peut-être bokkul ci ñooñu xëy na.
Waaw, xam nga joxe essence dafa bëri ay façon. Diomaye, xam nga gisaguñu fuñ ne taal leen wala joxe leen essence wala briquet baa ngi nii wala dem leen jëndi almet. Mais daa am discours Waaw, daa am discours yoo xamante ne parce que xeex bu ne ci kàddu la jóge.
kenn Diomaye jox na ma aussi.
Kon moom tamit am na benn part de participation ci li nga xamante ne moom mooy xew, donte ne nag.
Loxo ma ngi ci biir kay, loolu kay kenn mënu ko ci
waaw loxo ma nga ci biir, mais daf cee gën a rafet ay ñoñam, loolooy problème bi.
Ah bon?
Waaw.
Ak li mu wax les magistrats yëpp.
Waaw, xam nga lu tax?
Lu mu ci gën a rafete, Cheikh?
Non, dafa gën a rafet ay ñoñam parce que tey Diomaye, li nga xamante ne moom lañ mën a jàpp mooy que ne gis nga jour bi muy solo bubbam bu vert boobu ñu koy yóbbu kaso, dégg nga li mu wax gars yi: bu leen ma yàqal. Mu wax waa Pastef moom boobu moo tax man ma ne kii ak Pastef bokkuñu idéologie. Dañ bëggoon barricade, ñëw xeex gat sa gat sa comme ni ñu barricade Ousmane Sonko. Sonko pare woon na tey pour ñu dem barricade Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais moom moo ko ne bu kenn maanaam dëgg tànk sama kër. Diomaye moo ko wax. Bi ñu koy jàpp ci biiram, booy Pastef fi ñëw, mu ne leen bu leen ma yàqal. Dem livrer boppam ci voiture bi. Ça veut dire même bu doon wax sax ñaar la. Sonko dafa wax bi ñu ko bëggee jàpp, mu dem làqatu Casamance, booy yi barricade di sànni xeer te daa wax. Diomaye nag daa wax ba noppi ñu jëli ko, mu nangu livrer boppam. Loolooy différence bi entre le patriotisme Diomayen ak li nga xam ne mooy le patriotisme sonkiste. Man pour man dafa am différence quoi.
Merci Cheikh. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Cheikh, li nga am.